Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen baal àq te di leen baal àq. Defe naa nag baalu àq moom defe naa ne du doy, boo tax na saa bu ñu jàkkaarloo ak yéen nag dañ koy fësal suñu diggante yi ñun ak yéen. Te nag mbokk yi, ñoo ngi fii Géejawaay seet si nga xamante ne mooy Niang bu Ndaw, bëgg waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ne ci la jot a jógee, làmb yu yomb yooyu nga xamante ne ci la jot a jaar. Ñëpp nee nañ combat bi combat sarax la woon, moo tax ñu sarax ko. Waxtaan ak moom ci làmb jooju mu génn, waaye mbokk yi, waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ni ci la jëm, diggante ma ki nga xamante ni nii mooy waa ji nu mu tudd, Bour Sine. Non, damaa bëgg laaj rek Bour Sine. Mbokk yi, ñu ci bàyyi nag nee nañu Niang bu Ndaw bi mu dalee bëre ba léegi moo ngi doog am adversaire, parce que ñi muy am day ñëw jàpp rek daan, donte sax ñooñu ay mbër lañu, mais combat bi dafa yomb ci moom lool. Ñëpp nee na nag moo ngi doog am combat boo xamante nii defe naa ne dinañu bëre, xeex, dem arda, dellusiwaat. Laata loolu nag ma bàyyi ko mu nuyoo, ñu doog a wéyal waxtaan wi. Niang bu Ndaw, nuyu naa la.
Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur, xam nga, di sant maam Thierno borom daaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu mafia fi ma fekk nii. Waaw, di nuyu booy yëpp, ñoom la lay PA suma grand booy mafia bi yëpp maa leen di nuyu, ñoom Njawar, suma mag Njawar, waaw, ama fayam, maa leen nuyu bu baax, di la nuyu yow defe yaa nga.
Gis ngeen mbokk yi ni mu dugg see am na solo, mais doo baal àq ñi lay seetaan ci Kewel Info.
Baal naa leen àq, waaw, maa leen baal àq bu baax, sonal naa leen trop, waaw, maa ngi baal àq àdduna yëpp, jégal ma si koor gi, képp ku ma tooñ, muy mbër muy lépp, ñëpp maa leen jégal, di leen baalu àq.
Koor gi lan moo la ci gën a neex?
Koor gi, waaw, koor gi moom bis bi la boo xamante ne xam nga loo si def rek suñu borom te la koy fulal, loolu moo si gën a neex, te maa ngi woor boobu ba léegi, di jàpp, di julli, di ñaan, di jégalu suñu borom, waaw.
Boo tëddee nelaw ba heure ngay yeewu? Mbëri nag heure bii ma fi ñëw nii la ñuy yeewu, 18 heures.
Waaw, loolu dëgg la de, ay 5 heures du matin laay tëdd, yeewu ay 4 heures prince, 5 heures prince, 2 heures, jël këll gi majjal jox ko booy seeg café, waaw.
Temps booy lan nga def ci koor loo xamante ni boo ko fàttalikoo moment bi da lay def ay ree, wala boog da ngay xam ne yëfi xale nga doon def?
Waaw, maa ngi woor gaale ma Ameth Ndiaye, dem añ ba suur, lekk ba suur, su ma ñëwee sama gaal tëdd si basang bi di wiñaaru nan damaa sonn.
Di tappale.
Waaw, benn jour nag may lekk rek gars yi jàpp ma, benn jour laay lekk rek gars yi tànc ma, wax ko sama papa, te heure xëdd damay xëdd ak waa gaale bi ba naaw, xëdd xëdd bi yëpp mu xëy du ma woo.
Boo xëyee doo.
Dem fore ay feeraay, dem marché bees jaay ko foofu.
Bokk nga ci ñi daan dàq koor?
D'accord, maanaam.
Maanaam jóge fii.
Dem géej.
Dem géej wala jóge fii dem stade.
Nan dem fi dem géej, temps boo demee géej, boo ñëwee gars yi lay dóor, ñoom njawar. Gars yi lay tegal lu métti, di dóor ay yar. Léegi bu ñu demee géej, bu ñëwee ba terrain suuf si xonk si, dañuy jël suuf si xëpp ko suñu bopp, dindi meex bi, dindi meex bi yooyu. Waaw, bu ñu ñëwee xam nga te terrain lañ jógee. Loolu tam maa ngi koy fàttaliku quoi, maa Ameth Ndiaye, ñoom Ahmed Sow, Mathia ak yenn booy, loolu waa yàgg na trop.
Comme ni ma koy faral di waxee rek, des fois bi ma déggee combat bi taxaw na sax, man dama mer, parce que ma déggee ne Tapha Gueye nga jël, waaye nag gannaaw lu mënul ñàkk la, nee nga ci say wax, nee nga ñu seeti nañu ba ñu daw, nga jël Tapha Gueye bëri ko, mais combat bi dafa yomboon ci kanamu nit ñi, mais bi nga ñëw ba ci biir géew bi, combat bi dafa mel ni dafa xaw a difficile ci yow, xaw a diis.
Waa tey nee nañ damaa jël Moustapha Gueye ndax lu yomb. Yow da nga maa gis ma jël Moustapha Gueye dem wàcc ko ay un mois, 2 mois, wala damay laaj.
Déet, man bu ma laaj, man maa lay laaj.
Ndànk, waa dama ne la yow dama lay toon, da nga maa gis ma jël Moustapha Gueye wàcc ko ay un mois, 2 mois, ne Moustapha Gueye laay bëreel, wala nan la demee? Mais da ngay wax nu mu demee ba pare, da ngeen di feey. Mais yow boo Ankay non, il faut ngeen di feey parce que yow soo ñëwee wax li nga bëgg a wax rek, maanaam am na ñoo xamante ne loolu mooy arrangé, loolu la ñuy jël.
Jaw ñu ci dellu.
Maanaam Jokal laa woon a bëreel, jël sama xaalis, voyage, def si àll bi 3 mois, fay ay coach, dem Gambie, fay sama ay sëriñ, ñëw ba fii mu ne ma du bëri.
Mere nga ko def naa.
Bagaay ma toog, ma war a toog, làmb ji dat amul, maa ngi nii am combat aw ma dat. Léegi imagine toi ma waroon.
Saison bi saison bu tijji la.
Non, dafa nag xaaral, ma waroon a toog yow, maanaam maa ngi xaar Jokal, kañ laay bëre Jokal, damaa xam kañ lay wér.
Est-ce que tanewul?
May booy booy di ma topp, gone di ma topp, may bëre, maa ngi ni bëre naa Moustapha Gueye numéro 2. Léegi nag loo si gis, am naa combat soog, léegi ñu doon wax yëpp noppi nañ.
Ñan ñoo doon wax?
Sa genre yi ak ñeneen ak ñeneen ñëpp tëj nañ seen gémmiñ.
Man wax gi may wax mooy combat yi nga am, da ngay ñëw jàpp rek daan. Man dama bëgg mbër bu encaissé avance jëflante.
Non, man benn combat bu yomb rek laa mos sama làmb, muy ma Moustapha Gueye numéro 2, te Moustapha Gueye numéro 2 làmb ju yàqu moo ñu boole.
Kon léegi nangu nga làmb yomb la.
Làmb bu yàqu moo ñu boole. Non, kooku man déggoo ma, nee naa la tàqal ko promoteur yi pour libre moo tax ma bëri ak Tapha Gueye 2. Woo nañ fi ay mbër yu mag yu bëri ñu bañ. Woo nañ fi ay champion yu bëri ñu bañ, ñu ngi may dégg. Ñooy wax xam nañu bopp ba Abdoulaye Ndiaye woo na leen.
Ne leen yéen a Ñaa bu Ndaw ñii ñoom bëriwul, jëluñu risque yooyu. Moustapha Gueye 2 moo ñëw pour bëre ak man pour sauver bis bi. Man dama sauver bis bi te maa ngi nii moom am na si man loo xamante ni sama benn morom musu ko am si man.
Waaw, mooy bés bu diis bi ma doon wax. Bés bi da nga ñëw ba ci biir géew bi, bés bi diis si yow.
Làmb ji bëri woon ay risque.
Risque lan?
Risque yi maanaam tey man su ma si jëlee woon defe wala dara mën na yàq sama carrière, yàq sama.
Koy waxee.
Waaw, mooy loolu rek. Mais mi ngi ni bëri naa moom, daan naa ko, làmb ji jeex na, amaat naa combat jànq, combat bu métti. Léegi nit ñi kay war nañu xam ne kon ñaa ko li moo si dugal, mais ni ko bëggul yomb ku daan rëm daan ànd ba ngewal R5 li mu dooru passé daan sama morom yëpp nga naan ma ay.
Non mais combat yi nag bariwul bu fi nekk sama morom yëpp di ko ñoddi.
La ngaa neex rek. Sama morom yëpp am na sama morom yoo xamante ni seen combat yëpp ñu war a génne yëpp yëpp dañ kaa ñàkk. Yow sama
Ñaaw nag, ñaa nag, ñaa nag bu coow li bay bay nag ñaa.
Fois yow sa première fois sama combat maag rëm musoo gëm ni rëm naa ko daan. Sa diggante Yàlla waxal yaa ngi ni si koor la nekk.
Man la moo sama yoon sa combat.
Non, yow rëm ba boo ko daanee da ngaa daw dugg si biir géew bi ndax tiit musoo ko foog te top 5 laa ko yóbbu.
Non, bëre bee ma neex rek.
Waaw, noonu la nag doona demee nag. Arbitre bi nga ñëwaat si meeku ñëpp moom ëpp doole, ma jàpp ko daan ko deux fois confirmé léegi la ñu bëgg.
Léegi da nga génn ci combat yi ak Tafa Gueye, ñu jékki-jékki di dégg ñuy wax wala boog Fadam boog woo la, parce que dafa mel ni sax bëggoo woon bëre ak ki nga xamante ni mooy Bour Sine. Gis nañ sa combat yaa ak général. Est-ce que woo nañ la wax la général?
Non, général dañoo tëkkonte man ak moom.
Non, yaa ko dëkk.
Defal naa waaw.
Non, yaa ko dëkk.
Maa ko dëkk bëgg a bëri parce que champion la. Ñooñu laa war a bëri instant bii nii ak ay Bour Sine yi dañoo dëkk, dama ko dëkk. Yaa ngi dégg ñu woo ma live, Fadam woo ma live, ma dugg si live ñu dëkkonte.
Mais dafa am benn affaire bu ma jaaxal. Dama bëgg dama gis waa déglu ma.
Waa xaaral ba pare.
Waa ñëwal.
Ba ma ko dëkkee ba léegi gisuma benn promoteur bu ma woo na ma général. Dégg nga ma, benn promoteur woowu ma dama général. Léegi ñu woo ma wax ma Bour Sine, te Bour Sine moo woon a bëre ak mobile mu yàqu, bëri na général mag, bëri na ay champion. Léegi la fekk ma jël.
Dama gis en général ci ñi ngay bëreel ñëpp dafay nekk ñoo xam te ni yaak ñoom yéenay tolloo taay. Soit booy def la wala.
Waaw, parce que maanaam yow ma sama gabarit rek moom boole ñoom. Sama gabarit la, maag Bour Sine ñoo tolloo taay, maag armée ay armée yëpp ñoo booloo taay parce que làmb jànq la. Waaw, benn làmb rek laa mos a bëri te tolloo wuñ taay, muy maag Moustapha Gueye ak yooyu. Sama combat ma R5 gis nga nu mu demee, ñoo tolloo woon taay lépp, sama moom laa bëri te Bour Sine dama koy yenu.
Bi nga demee jël avance bi, ngeen def seen première face to face bi, nga ñibbisee ci say mbokk, lan la wax?
Waaw, sa mbokk la lañ may wax, man may xale di entraîné, ñeme lu métti, gëm sama bopp, am fu ma tëj sama bët si làmb. Su ma mënul daan Bour Sine mën naa dem defi leneen.
Est-ce que amuñu la wax dellool avance?
Delloo avance bi mu bàyyi yow doo ma bàyyi nga ma delloo avance ku dul Bour Sine. Man mobile 2 laa doon laaj, mobile 2 moo Bour Sine fukki yoon.
Non mais bokkuñu.
Général bu Fass laa doon laaj. Dégg nga ma. Damaa daw ay Bour Sine, Bour Sine day cës bu taxawee ma yenu ko. Bour Sine hey boo taxawee ma simple ba si kaw.
Bour Sine digganteem ak Mama Lamine xeex ba ci am. Bour Sine digganteem ak Eumeu Sène Junior xeex ba ci am. Bour Sine digganteem ak Général Malick xeex ba ci am. Est-ce que nag boo fi fekkee nag waxante nañ dëgg, Niang bu Ndaw amul benn combat boo xam ne taxaw na suul ay tànkam jëflanteeg moroomam. Niang bu Ndaw bëreegul combat.
Waaw, defal naa ko. Bour Sine Général Malick moom la la doon def.
Jëflante xeex dóoral
Bour Sine di daw génn géew bi, ñaata la génn géew bi? Cinq fois. Man loolu mos naa ko def man. Te loolu ma bàyyi jox ma sama respect waaye yow. Waaye bàyyi ma waaye Bour Sine génn si géew bi cinq, man mosuma bëre génn géew benn yoon.
Est-ce que boo jàkkaarloo Bour Sine li ko général Malika teg.
Bour Sine ngeen war a wax ne nga taxaw booy bi ngay bëree sa du sa nawle moom ma taxaw moom.
Mais est-ce que xam nga ne ñu ci bari.
Dëgg ma wax la, moom moo war a taxaw dëggal boppam bañ a fi nekk di daw di génn saako beeg di génn géew beeg yooyu. Moom loolu la ko yéen loolu ngeen war a wax.
Non, général Malika la génnal géew bi, mais est-ce que dina génnal géew bi Niang bu Ndaw?
Merci, loolu ngeen ko war a wax nag.
Non, yow laay laaj, man yow laay.
Moom naa am jom taxaw dëggal boppam.
Kan moo amul jom?
Mooy yow Bour Sine génn cinq fois si géew bi, man ma ko mos a def, man maa ma rus loolu. Man loolu ñëw daanu sax moom ma gënal.
Waaw, mais xam nga dafa xeex Niang bu Ndaw yow nag kenn mësulaa gis nga xeex. bëre jàpp
Mais xeex boo xamante ne yow da ngay daw di génn géew bi, xeex génn géew bi, loolu day xeex.
Sa digganteeg Bour Sine lan nga koy wax maanaam? Ci wàllum taxaw jëflante nii ngay
Maa ngi waaj lépp mag Bour Sine, amul lenn lu si yomb, amul benn cin bu si làmb jooju. Yow nee naa la yow ba cin buy bax la, amul benn ruq bu yomb. Man ak moom ñaanu ma ko dara grand, ñaanu ma la 100 francs, boo mënee lekk lekk ma. Dama lay daan de. Jëlu ma la ay pour yii nii de, maa nekk si yoon de.
Nee na wan nan la lay daan la la wax wan. Nee na boo taxawee dëggal sa bopp ne da nga koy yenu.
Wan cas.
Wan cas la lay daan.
Wan cas.
Wan cas cas cas.
Noonu la demee nag yaa ngi
Moom rek lay topp.
Xool Bour Sine yow man sama yoon bi ku ma ko nar yàqal sama bakkan laa lay jaay damaa
Mos ngaa dugg Bawol?
Mosuma fa dugg, maa fa dugg dugg.
Est-ce que xam nga ne Bawol Bawol yi fi mu jamono ji dañoo téye làmb ji?
Waaw, loolu ñoom la rek, mais man li may def ak samay mbokk, li may waaj maa ko xamal sama bopp, maa ngi waaj. Te bis bu ma ñëwee, su ma ñëwee ba jàkkaarloog Bour Sine
Non, waxal ak moom, man bul wax ak man, napp ma moom yomb ma.
Non, napp, non, napp ma li yow lépp lu ma la wax gis nga ko.
Non, ba mu des bii nag, bii moom gëw loolu la ci wax du ma ko gëm ba keroog bés.
Waaw, baax na, la demee yàlla baax na.
Ndax Bour Sine dama koo xamee ak njàmbaar. Gisoo buy wax moom, buy wax sax du reetaan day fas.
Rakam daal lay bëreel, rakam daal lay bëreel, xam naa daal rus na.
Bul ko baab, bul ko baab.
Dama lay wax dëgg laa lay wax, rakam lay bëreel. Xam naa daal rus na arbitre sifflé muy génn géew bi. Bour Sine taa na combat moog Géant rek cinq fois la génn si géew bi, cinq fois.
Mais làmb jee laaj loolu.
Non, làmb ban làmb laaj loolu? Man su ma def loolu si làmb ma daanal sama bopp dem ñibbi, doomu gor laa. Mais nga génn si géew bi cinq fois ngeen naan ay Bour Sine jàmbaar laa, day dóor rek day lii sa gën a dóor moom da ngay daw, da ngay dóor di arrêté di génn géew bi, loolu daa am sens. Waaye bàyyi ma wax man leneen waaye.
Niang bu Ndaw nag instant bi xa waaw bu la neexee sax parce que combat bi ñëwagul, ah Bour Sine pareegul, xam naa moo tax ngay waxee nii, mais waxal lu la neex.
Bour Sine damaa bëgg mu pare, du ko ñaanal jàmm bu baax, dara bañ kaa métti bala jour si dañuy xam kan mooy kan, dañu xam ne man sama bët fu ma ko teg du sax nii.
Mais amateurs yi ñu ci bëri nee comme ni ma ko waxee lan ko waxee, Niang bu Ndaw a ngi doog am combat te Bour Sine jëlul Niang bu Ndaw. Waa déglu ma rek, Bour Sine jëlul Niang bu Ndaw pour daanu, dafa jël Niang bu Ndaw pour rectifier wu.
Non, nañ bàyyi Niang bu Ndaw doog am combat.
Ñaa boobu léegi amul combat.
Nañ bàyyi loolu. Gis nga nit Gis nga nit bu nekkee dara nga koy nangul.
bu ñu daanee Bour Sine loolu ngeen waxaat.
Man damaa prouvé, man ba ñëpp ne mënul nekk mbër, mënul def dara, damaa dem entraîné ji, sacrifier sama life yëpp def ko sport. Yaa ngi dégg, jàpp di bëri di daan, di bëri di daan ba fu ma egg si fii si laa moo war a bëri Bour Sine. Na ma gars yi jox cër bi ma moom. Man sama morom yi fi tegale seen combat yëpp dañ kaa ñàkk ji, ñàkk bii am bi. Man 2017 laa gëj a daanu, macha Allah, 6 ans la xuma. Man damay liggéey ko waa yow te Bour Sine boobaak léegi am na fi xuma ay 3 défaites xuma, dégg nga ma? Waaw, nit ki da nga koy nangu lu mu doon. Nit du soxor. Day gis ay mbër yoo xamante ni sax, ay mbër yoo xamante ni sax dañ leen jox numéro sax ñuy xasar si Niang bu Ndaw, di wax ay wax yu ñaaw yoo xamante ni yow ki nga xasar moom sax ñeewula si dara. Du palmarès, du bëre, du supporter, du dara.
Mais làmb nag dafa laaj xas-xas loo. Ku nekk wax sa moom dëkkante.
Man xasuma benn mbër, ñëpp ay champion lañ. Xasuma benn mbër, mais ku ma ci lekk sa avance, li ma la war a wax danaa la ko wax. Mais da ngay toog sa koñ, kenn xamu la, kenn xamu la, te doo fenn ngay xas Niang bu Ndaw, di wax si Niang bu Ndaw lu ñaaw, te yow kenn xamu la, siiwoo siiwoo, kenn nit xamu la. Foo toog di wax si Niang bu Ndaw, gars yi nañ bàyyi soxor. Man ni ma mel def ma ko sama bopp, yàllaa ma ko def, dañ ma ko nangul. Man maay coow làmb instant bi.
Non, mais xewagoo nag.
Barki Rasulaay, biir wi laa.
Non, xewagoo yow fan yow ñu Xewagoo.
Biir wi laa. Yow moo yow boobu léegi yaa ngi jooy di ma woo, man biir wi laa. Biir wi bàyyi nii. Borom géewaay, borom dëkk bi maa ngi nii.
Non, xam naa ne fi la yem, waaye du dem Medina, du dem fee nu mu tuddeeti, waaye xam naa ne du yegg foofu moom, ndax foofu moom ba pàkk yi taxaw nañ di xaar fi mu toll nii.
Ñaari bool bool.
Bour Sine laa la wax, su ma ko daanee. Ki ma war a bëree, su ma la ko waxee nag da nga naan ma yow bëggoo sa bakkan.
Dee ma ko.
Non, du ma la ko dee.
Non, dee ma ko kenn
du ma la ko dee.
Ñu gis sa leader. Ñu gis sa leader yàgg na leen topp, di leen entraîner, di leen jàppale, mais mu amoon problème adversaire. Ñu jékki-jékki jël mu jël xale boo xam te li ngay wax bruit, jël Siteu tarkindaa bi nga xam te bu jógee stade bi day musul ci moom, bu déggee Siteu ngi ñëw day fatt ay noppam.
Lac de Guiers 2 moom ñu mun ñu def lu dul topp si ginnaaw. Gis nga nit ki li nga doon da nga ciy sincère. Ñu dañoo sincère si moom. Moom ku mu mënti bëreel si àdduna moom la ñuy topp. Moom la ñuy Waaye ban coow la mooy yow Lac de Guiers min na loolu.
jàppale. Coowu Siteu ak Lac de Guiers.
Lac de Guiers bu la demee woon.
Ñi mu doon bëreel ak Siteu du benn.
Nga ni?
Ñi mu doon bëreel ak Siteu du benn.
Lac de Guiers min Lac de Guiers moom yow bëri na combat yëpp. Lac de Guiers làmb bis bu amee te lu mu siy tiit wala mu ciy suwaale mën naa dem bàyyi bëre. Lac de Guiers 2 ngay wax ay ñëw si làmb ay mbooloo muy patiné wala dara. Lac de Guiers dem bëre dugg Pikine, dem bëre jéeg mu yow mbër Pikine seen biir Pikine fu ñu dëkk Pikine. Làmb ji fees del.
Boy Niang ak Siteu du benn, yow xam nga bu baax li may wax.
Waaw Exemple laa lay jox rek. Du benn quoi, mais Lac de Guiers numéro 2 wax amul lenn lu muy bàyyi xel ci mbër. Lenn du lenn du lenn. Lac de Guiers mën nga gis ni fokk ngaaka rek.
Siteu est-ce que bëre moom.
Mais du ngaaka de.
D'accord, Siteu bëre moom.
Gars yi Ngaaka lay foog mbër mi. Mbër mi du seer de. Mbër mi ndantel la. Te combat bi xam nga rek fa ma jox ko ay business yaa ma gën a xam. Ay science maam moom waaw.
Bëre Siteu est-ce que yomb na?
Bu laajee sax ba yóbbu ko mbéy ma koy yóbbu.
Ay boo demee Mbaye Dieng wii.
Mbër bi préparé la.
Xamuñu loolu.
Bëre Siteu est-ce que yomb na?
Yomb na. Yomb na kay. Siteu di mbër comme mbëri rek. Làmb la. Di ko wax mu xam man la dëgg bëgg dem ba ma gisee damaa tiit parce que mi ngi wóor sax. Ngan nii nit la.
Mais ngeen de jaaxalul Siteu de.
Ah, Lac de Guiers am na doole de sa waay. Lac de Guiers maa jàppante moom, maa la wax doole na si moom.
Moo tax ma la Bour Sine dama koy yenu.
Fan nga teg wax boobu dama koy yenu?
Waaw, parce que Lac de Guiers laay yenu.
Bour Sine du la jaaxal.
Waaw, bu topp ma jaaxal, Lac de Guiers laay jàppantel di ko yenu. Yaa ma Bour Sine bàyyi.
Boo amoon kàddu yu mujj loo ñuy wax?
Kàddu yu mujj yi, waaw, damay balwaat ñëpp. Damay balwaat ñëpp àq rek. Waa dëkk bi yëpp, nuyuwaat booy mafia bi tey moom xam nga. Tey moom émission bi émission booy di nuyu Njawar mii suma mag la Njawar. Waaw, moo amuñu fayam booy jëlee ma Njawar direct. Wala yow moo déplacé wu yow wala sa machine bi baaxul yow. Waaye déplacé sa lii. Jëlee ma Njawar en direct. Suma mag la, moo ma yar. Ablaye Peya ngi nii, doomu ndeyam la. Ñoom Cheikh Mbacke xam nga, ñoom Naaya xam nga, ñoom Ibra Fall, Papa Ndiaye ñii Njawar mi ba ma toog di ma wax na ma boo gëmee sa bopp di nga nekk mbër. Barki Serigne Touba Mbacke bëreegu ma sax mbapat. Barki alxuraan mbapat sax bëreegu ma ko. Mu gëm lu ma sama bopp ma nekk booy bu ndaw ba tey. Moo tax yéenay tiit sama combat maag ay Bour Sine parce que yéen xamoo leen ma, mais ñii xam nañ ma. Ñu sama combat ay 200 000 la ñuy teg si kaw. Maag rëm 200 000 la teg. Gañe leen may leen paas.
Dañ laa gëm rek.
War na Serigne Touba Mbacke di leen sant bu baax di nuyuwaat booy njool mi aca njool maa ngi nii.
Xamul pula xamul séewili 2000 la.
Waaw, ba njool maa ngi nii.
2000 lañ si
njool bu ndaw bi nee waaw. Puruxu, waaw, xam nga di ñaanal puruxu. Puruxu tam sama booy la puruxu. Maa ngi koy ñaanal bu baax ak jogo suñu mag jogo. Waaw, doomu dëkk bi la, mooy doomu tuur bi. Da ko gaa yi jàmmal. Kooku loxoom boo ko téyee kër yi bëri ñooy tëju. Li mu fi def sax nguur defuñu ko fi, dafa dañu gaa yi may jàmm. Da ko gaa yi may jàmm. Ni ko Nu yàlla def nañ ko def.
kenn mer tous.
Lu yàlla bañ nag boo ko lu yàlla dogal na soo ko bañee loolu yow la. Di nuyuwaat booy yëpp. Laat mi ngi nii xam nga. Di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Guédiawaye yëpp, maa leen nuyu waa Gunaas. Waaw. Yow tam maa lay baalu àq parce que fàtt naa la. Fu ma la gis dóor la sërëm la suuf, maa lay baalu àq.
Sama waay nga.
Waaw.
Gis ngeen mbokk yi, nii la demee woon ci Kewel Info tey. Niang bu Ndaw lañ seet woon, waxtaan ak moom ci combat bi nga xam ne ci la jëm. Defe naa ne dinañ jëli Bour Sine bu gënee jege si ñu dàbbaliwaat ko. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.